عوذي بربي والواحد الأحد من اللعين كفاني شر من جحد.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool Mbakke te wér. Rakkam ju baax ji, jëwriñam ji, soppeem bii, Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na fi yàgg te wér. Noo ngi kër, noo ngi fii nag ci kër Cheikh Abdoul Ahad, kenn du ko fàtte, dañ leen koy fàttali. Bisu sunu jàmbaar ji ñëw na, ki liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulillahi, waaye liggéeyal Serigne Touba. Doy na rek ci jëfi Cheikh Abdoul Ahad, kër mag moom doy na ba nuy tukki. Ku doon xalifam Sëñ Bamba, sa kër wuuf jumaa ji, Yàlla ak Cheikh Abdoul Ahad. Waaye daal li baax di baax baax, ndeke dem bàyyi ku baax moo gën. Boo fi bàyyee ku baax, loo fi bàyyi du ràpp, du raaf, du réer. Serigne Sidi, noo ngi ñaan nga yàgg lool te wér, te Yàlla na la Yàlla may ngërëmal Serigne Touba. Nu bis bii nag mooy bis Cheikh Abdou Lahad, ñu di leen ko fàttali. Talaata le 24, tombeeg 23 fan ci weeru koor, weeru koor wi nu nekk. Le 24 boobu nag ci la ñu woote màggalu Cheikh Abdou Lahad. Jàmbaar ji jot ndigal ca magam ja Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu jox ko ko, mu dajale bokk yi. Gis ngeen appel bi ni mu mel, ku ko xool xam ni rakkam yi ak njaboot gi ak cheikh yi ak turandoo yi, ñoom ñëpp Serigne Sidi woo na leen, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog jàkkaarloo ak moom. Bis boobu nag ñu di ko yëgal président de la République, président Macky Sall, moom itam ñu ngi koy yëgal bis bi. Waaye bala may sori, damay jox kaddu gi sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad, ñu jox ko kaddu gi, bu ko defee nun ñëpp ñu àndandoo déglu ko.
Turu sëñ Muntaxa mi xalifa Sall des mourides ak ci turu sunu kilifa nun ñëpp, sëñ Sidi Abdou Lahad, ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, di nuyu bokk taalib yëpp, di leen fàttali bis boo xam ne nag kenn fàttewu ko, muy kaju sawal xaama bal sasin, 23 sawal ci 1332, at mi nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad feeñe, muy atum cant, di atum fàttaliku, di atum bernde. Ndax sëriñ bi ci boppam moo ci jëkk a def alalam ni am naa ci moom yaakaar, wax ne ku mënu turam itam doo lakk. Kon nag ñu yoo bokki taalibe bi ci bis boobu, di bisu Sëñ Abdou Lahad, di bisu jullit yëpp, di bisu murit yëpp, ndax Sëñ Abdou da koo seqaloon ak ñëpp, lebal ñëpp teraanga. Bisam nag di ko mënoon teraanga ci alxuraan ak ci xasida, ndax ku ne xam na ni ab yëngoom yëpp ci alxuraan la ak xasida ak bernde. Ba bi mu wàccee liggéey, alxuraan ak xasida ñoo ko wekk. Kon ñu ciy woo képp kuy jàngalekat alxuraan, képp ku mën alxuraan ak képp ku mën xasida. Sëñ Abdou Lahad seen cër liggéey na ci xasida loo xam ne kenn liggéeyu ko ci. Moo dajale alxuraan ji, bindkat yu mag yi ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ba noppi tëdd fa. Bisam ñëwee nag, ñu koy yëgal ñooñu, di ko yëgal itam fu dawaayir nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ndax bu daayira amee bu Seexul Xadim ci Sëñ Abdou Lahad la doore, moo ni moo wutal yoon wi bit si. Kon daayira yëpp ñu ngi leen ko yëgal. Fu ko Sëñ Tuubaa ne ñu ko yëgal, ndax bu ko Sëñ Tuubaa tasaaroo ci moo ci moom la sababoo. Moo defaroon kër Sëñ Tuubaa yi ngir bëgg bu njaboot ak Sëñ Tuubaa demee foofa dal fa, bu ñu fa nekkee ak taalibe yi daañu jom ba def naka sul noonu taalibe ko di gis, taalibe itam daañu def lu naka sul noonu sëriñ bi di ko gis. Loolu rek doy na liggéey, doy na cant. Sëñ si nag di sant Sëñ Abdou Lahad ci li mu ko defal, woo ci taalibe yëpp ak bokk yëpp ak jullit yëpp, ndax Sëñ Abdou Lahad ñëpp la defal. Ñuy woo itam ñu nekk bitim réew fu ñu fi mën a nekk, ndax dawaay yaa nga foofu bitim réew bari fa bi bëgg a dee, këri Sëñ Tuubaa yaa nga fa bari fa bëgg a dee. Kon nag luñ mën a jàng ci xasida doyut, luñ mën a jàng ci alxuraan doyut, lépp nañ ko def ngir addi, def ko addi sëñ Cheikh Abdou Lahad. Di sant nag boole di wooy di ko yëgalee mboolem mbokki Sëñ Tuubaa, ñu mbokk Sëñ Tuubaa kër yëpp ak Seex Sëñ Tuubaa ak képp am ku yor defarug Sëñ Tuubaa rek, ñu ngi lay yëgal bis bi. Sëñ Abdou Lahad dañ koy fay borom, ndax dañoo lebal teraanga yoo xam mënuñu koo fay bor boo mën a fay, loo am da nga ko ci tàbbal. Sëñ Abdou Lahad lebale julli yëpp teraanga, lebal na tali yëpp teraanga. Bisam boobu nag ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci lu koy defar, ci wax ak ci jëf, lu koy jagal ñu ngi leen ko yëgal. Bis Sëñ Abdou Lahad jagal na ba noppi, waaye nag ngir nu suñuy mbir jag nag, foog ñu def ci suñu alal, foog ñu def suñu ñaq, foog ñu def ci suñu njàng alxuraan, suñu xasida, barkeelu ko ci bis bi. Kon sëñ si dañ ko yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, ku ci ñëw ku ne yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Sëñ Abdou Lahad. Sëñ si ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, Sun borom defal la gudd fan ak wér ak mucc ak yokk jëriñ ci barke Cheikh Abdou Lahad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man xam naa ni damay sof rek, wax ji jenn la, damay sof rek eggale, ndax sëñ am sa wax na lépp. Xanaa ci gën a feddile rek ci turu sëñ bi, ci fàttali bis boobu ñu wax. Sëñ Abdou Lahad nag, buñ ko waxee, fàttaliku mooy fàttaliku lislaam, ndax daf ne waxoon fii ne man Abdou Lahad day fii ma fii nekk, sëñ Tuubaa nee na rek laa leen di wax, duma leen wax Abdou Lahad nee na. Kon kooku te sëñ Tuubaa léppam lislaam la. Kon fàttaliku mooy fàttaliku lislaam, fàttaliku mooy fàttaliku jom, ndax léppam jom la. Fàttaliku mooy fàttaliku liggéey, fàttaliku mooy fàttaliku lépp loo xam ne lu yiw la ak bu baax. Kon bisam fàttaliku dëgg la, fàttaliku ci melokaan yooyu ak loolu muy yaa digal, ndax da doon sàmm rek tool bi, da daa wax man sàmm laa ci. Kon tool bee mu doon sàmm nag, muy valeur yooyu mu ñu bëggaloon, ñu bàyyi ko xel bu baax ci fàttali ko, ndax fii jamono ji tollu day leeral ci ay mbirum lu bari lu mu doon wane. Te it loolu mu doon wane lépp lu sëñ Tuubaa waxoon la rek, wala mu bind ko, wala mag ñi fekke ko wax ko, wala mu dund ko. Ndax waxoon nañ day sëñ Tuubaa nee na jamono ngi ñëw yoo xam ne ku ci sa lislaam mooy ak taalibe rek, na nga ko denc ci sa roog seen te ku la ne ngaal nga bañ. Kon loolu ñu ngi koy dund fii ñu toll, ndax lislaam ñu ngi koy attaqué ci boor yëpp, te sëñ Tuubaa léppam lislaam la. Kon fàttali ko ci jikko yooyu ak melokaan yooyu tamit lu am solo la. Ko dajale nii da nga leen berneel nag, waaye nag la naar ba waxoon sëñ Tuubaa rek ni ko isaa taafa bi baabikum xasaaniyun faalam bi annahu amma si wallahi xaanihun. Ñun ñu waa xasaani bu ñëwee ci yow rek xamal ni yàlla rek lañ fi gës, loolu yàlla rek xëñtuñ ko, dañ fay gës yàlla mu ñu fi xëy ñu dugg fi gës. Kon ku nekk ak la la indi. Kon sëñ Abdou Lahad daal mu ngoogu ku jiitu woon jamonoom la, te lam ñu doon waxan lépp lépp ci lu yéwéne sunu mbir tey la ak ëllëg. Kon mu ngoogu sëñ bi nag daf maa wax léegi ni ma, comme ni ko sëñ Amsatu waxee léegi, maanaam alxuraan ji ak xasiide yi ñu bàyyi ko xel bu baax ci bis bi, ndax sëñ Abdou Lahad day da doon dàkk sëñ Tuubaa ci bëggam ci alxuraan, dàkk sëñ Tuubaa ci bëggam ci xasaayid yi, ba tax na loolee mu boole woon ko ci tool bi mu doon liggéey, mu boole woon ci loolee. Ndax sëñ bi ko da wax ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu sahab, moo ko waxoon bind ko. Sëñ Abdou Lahad nag feddli na ko. Kon sëñ bi nee na mi ngi digal njaboot gi ñi koy saytu di ko màggal, foofu waaye mën a nekk na nga ko màgg, na nga ko fanaan ba bët set, moo ma ko wax léegi. Ñu dundale ko noonu, maanaam dàkke ko ak bëggam, dàkkal ko ak bëggam nem dàkkaloon ak bëggam sëñ Tuubaa. Kon mu ngoogu yéene ngoogu bis baa ngoogu. Sëñ Abdou Lahad kat nee na woon ku liggéey sëñ Tuubaa taalib yi ñoo lay fay, ñoo lay njukkal. Kon xam ngeen seen yëfa ngoog. Ah, sëñ bi nag sàmm dong la ci, te ma ngay dàkk la sëñ bi bëggoon. Kon boog mu ngoogu, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Jaxate ci turu turandoo yi yépp.
Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax ci turu sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fa sunu borom bàyyi lu yàgg lool te ànd ko wér. Maa ngi leen di nuyu ci turu turandoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacke yëpp, sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Moustapha Bassirou. Di leen ñaan li ñaanal sëriñ Sidi Mbacke mi mu yàgg ak wér. Di leen nuyu ci turu dong yëpp itam, nun ndongo yi ak nun turandoo yi. Ñu xam ne bis bii ñu dëgmal di bisu Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ni ko sëriñ Hamsatu waxe léegi, Sëriñ Touba ci boppam moo ko njëkk a màggal. Kon nag loolee mu defoon moom la sëriñ Sidi Mbacké mii di roy, ndax moom Sëriñ Touba rek ko ñor. Kon nag nun turandoo yi nañu xam ne bis bi ñoo war a nekk ca tàmbali ba, ñoo war a nekk ci digg bi, ñoo war a nekk ca mujj ga. Nun ndongo it kasaalika, ndax sëriñ bi defal nañu loo xam ne moo nu xamal kan mooy Sëriñ Touba ba ñu mën jariñu ci moom. Te lii sëriñ Hamsatu wax léegi, nga xam ne Abdoul Ahad boo ko xasee tudd rek seeram araam na sawara. Waxuma la Abdoul Ahad, waaye ku mën aw turam sax seeram araam na sawara. Loolu kenn mënut a jaamu yàlla, jaamu yàlla goo ko fay, kenn mënut a liggéey sëñ bi liggéey bi ko fay. Kon nag lu ñu am nañ ko ci def, bu ko suñu alal fekke, bu ko suñu ñaq fekke, bu ko suñu xel fekke, bu ko suñu dara fekke.
Sëriñ bi ni mu ko bëggee, sëñ Muudu wax na ko sànq, bis bépp nañ ko jeexal ci alquranul karim ak xasaayid Cheikh Ahmadul Xadim ak bernde, njukkale ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, ndax loolu rek moo doon ak bëggam. Kon nag ñu ngi woo bokk jul yëpp fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, bokk taalib yëpp fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, ñu màggal ko ci taxsimuhu bi sunnati jooji Sëriñ Tuubaa waxoon ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Saliou Mbaax mi daa waxoon ne guddi gi Yonent bi day yamale ko guddi ga ko jëkk wala ga ko jiitu dara jaru ko ci ab jullit, waaye loolu la ñuy waxee ci guddi Cheikh Abdoul Ahad, yamale ko bisam, bis ba ko jiitu ak bis ba ko jiitu dara jaru ko ci ab jullit, rawat naa ko ab murit, ndax liggéeyal na jullit yëpp, liggéeyal na réew mi, liggéeyal na murit yi. Kon nun ñoo ko war a delloo njukkal. Kon nag ci turu donga yëpp, ci turu turandoo yëpp, li ko tàmbalee bis ni ki tey alxuraan ji nañ ko tàmbalee. Ñu ngi woo rabitatu madaris quraaniya, muy kuréel gi lëkkale daara alxuraan yi, tàmbalee ko sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Habibu ak sëriñ Basiru moom sëriñ Fallu ak sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite Touba. Kon fu mboolem daara alxuraan nekk am nga ndigal tey nga tàmbali kaamil yi ak xasaayid yi ba bis ba lépp luñ ci am ci ab lim itam buñ ko mën a jotal ñu jotal ko. Su bis baa itam ñu ñëw ci kër gi ànd ak sëñ Abdou Lahad Jaxate ñoom ñi nga xam ne ñoo yore woon kaamil yi, ñu dundal ko ci alxuraan ak xasida du dakk ba ñu julli fajar. Am na ay kuréel daayira yoo xam ne taxaw nañ tam fas yéene ànd ak ñun ci loolu. Waa commission culturelle ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, ñoom itam fas yéene lépp lu tax ñu mën a jariñu sëñ Abdou Lahad danañ ko fàttali doomu aadama, dañ ko fàttali jullit ñi. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Maa ngi tuub di jégg lu baax, kàddu gi lépp lu ci dëng nun la, waaye ndax xaw ñoo bett, waaye ñu ngi jégg lu baax a baax di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Muy 23 ci weeru korite wi ñu ne tolloog talaata, 24 ci weeru mai wi.
Cheikh Abdou Lahad nag sëñ am soxna wax na leen ko léegi, ku munta leb la it war a mën a jéem a fay bor, waaye Cheikh Abdou Lahad kenn mënu koo fay. Xanaa réew mi ak diini ji ak biir réew mi ak bitim réew ñëpp àndandoo màggal ko ni ko sëñ ci di bëggee, te ñëpp ñëw Touba, ndax sëñ Abdou Lahad jar na ko. Rawatina muy presse bii, fu ni presse gëndoo léegi ak ni muy yaatoo, télévision yi lépp su amee Yàlla kaddu Cheikh Abdou Lahad ga rek moo tax mu sotti ko. Moom mooy que Cheikh Abdou Khadir Mbacké seeroo ni nit ku ne mënees na ko denc ci jëfam, ni alxuraan jëfama ñu denc ko ba noppi, mun Cheikh Abdou Lahad dëkk naag alxuraan faw. Bis baa ngoog le 24 mai la, di bisub talaata, di la 24 tombeeg 23 ci weeru kor wi nu ne. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, na ñëpp ñëw bisu Cheikh Abdou Lahad. Ku ci feeñ ci lu baax te màggal ko na ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, dootoo nëbbu.
Yaa xayu yaa xayuum salli bi salaam ala allasi jaa bi ahsanil kalaam, ala allasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal sal kalaam mun naa la xaarisil urufi bima yafuuqu sanna min maarufi.